Ay divergence yoo ko xam ne am na ci seen ay parti politique wala seen ay coalition, que soit mu nekk Diomaye wala mu nekk Mimi. Léegi li am ba des mooy que ni man, d'après li nga xam ne moom moo nekk ay information yoo nga xam ne man bokk jot naa ko, te bi ma déggee mbir mi dama jaral yow dangaa dégganteeg ñoo nga xam ne ci coalition Diomaye président la ñu bokk. Man tamit moo jaral ma moo déggante wala ma woo ñoo nga xamante ni si ci biir coalition Diomaye président la ñu bokk. Léegi su loolu amee, ñu ni d'après madame Aminata Touré, mu ni tentative la, ay fake news la, ay yeneen ak yeneen pour déstabiliser leen ci seen meeting bi nangam ak nanga. Léegi meeting bi am na réussite ou pas, loolu ñoom ñoo koy waxante. En tout cas, li xew mooy que ni coalition Diomaye président nee nañ meeting bi am na réussite. Ñi nga xamante ni si moom moo nekk waa Pastef nee nañ meeting bi amul réussite, parce que meeting boo xamante ni si ay sites vide ñoo fa nekkoon, kon jur woon président di dem ak yeneen ak yeneen. Loolu ci ñoom seen biir la. Mais en tout cas, man image yi ma gis, man jàpp naa ne meeting bi, wax dëgg Yàlla, amoon na ay nit. Wax dëgg Yàlla, bu dee mobilisation rek la ñu bëggoon, j'espère que am na mobilisation bi nga xamante ni si bëggoon na ko ci ko nga xam ni day incarner pouvoir. Léegi li am, ñu ni information ci ko jot, nga dégg ci ay journaux wala bokk ay presse ñu bind ñu ni dafa am des millions yoo moom la ñu mobiliser woon pour meeting bi. Loolu lañ bëgg a Aminata Touré leeral ko pour la gestion du budget bu meeting bi, entre autres. En fait, d'après l'information que j'ai reçue, ñi nga xamante ni si moom moo nekk des membres des cadres de la coalition Diomaye président, ñoom la ñu wax ne que ni loolu amut, mosuñoo xuloo wala di werante li nga xamante ni si moo nekk mbirum budget. Nee na nag génn nañu xaalis pour li nga xamante ni si moom moo nekk meeting bi. Ma leen laajee ñaata ngeen génne, parce que dañ ma ne des centaines de millions moom la ñu génne. Bi ma ko laaj ñaata ngeen génne, daf ma ne non, somme bi ñu génne xaw ma nu mu toll, mais en tout cas génn nañ xaalis pour li nga xamante ni si moo nekk meeting bi. Léegi nag xaalis boobu fan la jógee? Ñoom ñoo ko cotisé ou pas? Ci fonds politique la jógee wala ci gafak état gi la jógee? Loolu sama yoon nekk, ñoom ñoo xam fu ko jëlee. Mais en tout cas mobilisé nañu, génn nañu xaalis, def nañ si def meeting selon li nga xamante ni moom moo nekk seen ay moyens. Léegi coow li ko waral mooy que ni dafa am ñeneen ñoo nga xamante ni si bëggoon nañoo ñëw te ñooñu mënu ñoo ñëw, mu jëw la ñëw. Leen tere ñëw nag mooy li nga xam ni moo nekk mbirum koppar, maanaam dañ leen a joxul xaalis pour ñu ñëw, mbirum transport. Am na ñu jox transport, mais dafa am yenn ñoo nga xamante ni si joxu leen. Léegi nag yenn cadre wala boog yenn coordonnateur yi nga xamante ni si joxuñu leen transport, loolu moo waral coow yu sew yi nga xamante ni amoon na ci, ku nekk di contesté naan xaalis bi fu mu dugg, fu mu aw, fu mu aw. Mais ce n'est pas nekku woon question li nga xamante ni si moom moo nekk ab gestion, d'après li nga xam ne moom la ba nit ki wax, mu nekk un membre de la coalition Diomaye président. Léegi leen des mooy que ni xaalis ou pas xaalis, réussite ou pas réussite, loolu ñoom la engagé, seen cëggal guy la. Léegi nag man li ma gëm mooy que en tant que journaliste, man je pense que toll nañ foo xamante ni ci mbirum désinformation, fake news ak yu mel noonu, il faut que ñun ñëpp ñu prudent ci li nga xamante ni si moom mooy xew ci réew mi. Parce que soit mu nekk le parti de l'opposition, que soit mu nekk la mouvance présidentielle ak ñu mu ci mënti doon, yenn saa yi dugale ci ay tooxi doon induire la en erreur ba jox la information yoo nga xamante ni si c'est pas du tout fiable. Kon je pense que loolu ñun ñëpp, que soit mu nekk man, mu nekk keneen ak keneen, war nañ cee mën a bàyyi xel ba erreur bi nga xamante ne si dal nañu ci li xew ci biir coalition Diomaye président. Ñu naan Mimi Touré dafa tas groupe WhatsApp baag, dafa retiré nit ñi, dafa créé beneen groupe parallèle, alors que tel n'est pas le cas. Yooyu yëpp amu ci, c'est des fausses informations. Li am ba des mooy que ni dafa am benn note d'information bu ñu waroon a dugal. Fekk après meeting bi ko xam ku nekk da ngay dugg ci groupe bi di wax, di joxe sa contexte, joxe sa xalaat. Coow li bari ci groupe bi, Aminata Touré jël groupe bi tëj ko ngir mën a dugal information. Bu ko defee nga xam ni maanaam groupe bi ñi mën a bind wala boog ñi ci mën a commenter mooy justement ñi nga xamante ni si moom moo nekk l'administrateur. Loolu moo waral mbir mi mu tëj groupe bi. Léegi nag groupe bu ko tëjee, ki ciy wax mooy ki nga xamante ni si moom moo nekk ki ku nekk administrateur. Xam nga doo am possibilité pour wax ci groupe bi. Loolu moo waral wax ji. Léegi nag ñoom neen dañoo am ñenn ñoo nga xamante ni si ñoo leen infiltré, ndax coalition Diomaye président bi dafa am ñenn ñoo nga xamante ni si biir parti de l'autre bord, mu nekk le parti Pastef, nee nañu ci leen bokk. Léegi nag comme ñoom neen ñoo leen infiltré, ñoom ñoo génn ñu ni Mimi dafa tëj groupe bi, xaw ma dafa créé beneen groupe, dafa changé lépp, nangam ak naam. Loolu ñoom ñoo xam ne. Mais en tout cas man li ma mën a wax ak li nga xamante ni si moom laa jot ci information ci ñoo nga xamante ni si wóolu naa leen te jàpp naa ne waxewul seen teyaanu bakkan, mooy que li ñuy wax ci mbirum koppar, li ñuy wax ci tëju groupe, li ñuy wax ci ay werante. Dégg naa am ko ci ni justement Mimi Touré sax Aïda Mbodj moo ko gën magum temps, li muy def c'est pire que ki nga xamante ni si moom moo nekk Aïda Mbodj, ndax doxul ci transparence, doxul ci jub.
Doxut jubanti dem na sax ba ni mii mi dafa bëgg a créer li nga xamante ni si moom moo nekk dafay nourrir li nga xam ne moom moo nekk ay ambitions yi boppam. Là aussi, je l'ai demandé nit ki te bu ma koy woo sa kanam, li mu wax mooy que ni loolu lépp amu ci. Ay nit lañ yu ñëw ñoo nga xamante ni si ngir bëgg a semer le désordre ci parti bi, ngir ci coalition bi du moins, ngir bëgg leen a déstabiliser meeting bi nga xamante ne ñoom dañoo jàpp ne am na réussite selon la coalition Diomaye président. Cheikh, yaakaar naa lii moo nekk li nga xamante ni si moom moo fi rusandi ci groupe bi, ci li nga xam ne moo xew ci mbir mu. Mais en tout cas, en tout état de cause, man li ma gëm mooy que ni fii nii ñoom ñëpp ñoo yem. Li ñuy def mooy dañuy politique, que soit mu nekk Pastef, mu nekk Diomaye président, ku ci nekk da ngay, tous les moyens sont bons pour mën a déstabiliser li nga xamante ne si moo nekk seen ay adversaires. Te ci logique boobu la ñu nekk. Diomaye, ñoom la mouvance présidentielle ak waa Pastef, ñoom ñoo nekk opposition, le opposition boobu, pouvoir moom te mu ngi ci biir opposition bi. Kon Pastef mooy opposé Diomaye président, te mu nekk loo xamante man damaa gëm ni c'est inédit dans ce pays, parce que mosuñu gis vraiment dëkk boo ko xamante ni si tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi ñu war laa jàppale, tey ñoom ñooy wàññee ko jàkkaarloo yow di la opposé wu.
Ok, mu nekk loo xamante ne booy xool, c'est de la part des journalistes aussi et des hommes politiques. Xam naa doo mën a wax ci seen part, mais en tant que journaliste, naka nga jàngatee li nga xamante ne, parce que boo jëlee tey, la désinformation est punie par l'article 255 du code pénal. De ce fait, lan la journaliste war a gën a mën am prudence? Et puis on est dans benn autoroute à péage d'informationnel boo xamante ne léegi copie collé moo fi am. Est-ce que waruñu gën a amaat une responsabilité? Parce que beaucoup ci suñuy naataango peut-être def nañ information bi, relayer ko. La responsabilité du journaliste, ban engagement la ci war a mën a jël exactement?
Waaw, xam nga loolu c'est important. Moo tax may la sànq, que soit mu nekk man, mu nekk wala keneen ku ci nekk ci ñun, da nga war a jël say responsabilité ci li nga xamante ni moom moo ngi xew ci loolu. Léegi li am mooy que ni fi àdduna toll, wala ñun fi ñu toll actuellement ci réew mi, xam nga booy xool da nga naan dafa am des médias d'une part, des médias de l'autre bord et des médias aussi de l'autre bord. Maanaam booy xool da nga naan médias yi actuellement dafa xaajaloo. Ñii ils sont favorables au parti au pouvoir, ñii ils sont favorables ci li nga xam ne moo nekk un parti politique, ñii ils sont favorables ci ñi nga xamante ne si moom moo nekk way ko jëggi. Léegi su loolu doonte ne loolu rek ñun xam nañ ko ci ay médias, bari na ci àdduna bi, que soit mu nekk France ak feneen feneen, day am des partis, les médias du gauche, les médias du droite, yeneen ak yeneen. Mais li am mooy que ni ku ci nekk ak angle de traitement bi nga xamante ni si moom ngay jëlee seen mbir. Beneen bi des itam mooy que ni ku ci nekk itam ak li nga xamante ni si Cheikh moom moo nekk, ku ci nekk itam ak li nga xamante moom moo nekk sa ligne éditoriale. Parce que tamit mën nga ñëw fekk boîte bi ñoom li lay lekk nekk si ligne mu la man sama ligne éditoriale, il faut dire du bien à Ousmane Sonko, su ko mën doo fi liggéey. Mais bu dee ko nga xamante ni si yow moom bañu ci dara, yow na nga liggéey rek pour am sa salaire, lijjanti woo baax na wala bon na, sa yoon nekku ci. Mais tu vas accepter pour def li nga xamante moom loolu la bëgg. Bu dee keneen ki dafa dikk muy la li ma bëgg mooy que ni foog nga yàq kete, mais Macky Sall sama yoon nekku ci, loo mën a def daal na ko défavorable. Yow bu dee tamit ko nga xamante ni si sa yoon nekku ci, salaire rek moo la ñor, mooy que ni da ngay ñëw, bu dee peut-être maanaam xëy na du passion wala leneen wala leneen moo la ci dugal ci métier pour loo ci am la, tu vas le faire, nga xaste wala nga yàq wala nga faral diw. Après yow loolu sa nekk da nga koy def. Moo tax loolu ku nekk ñun dafa nekk loo nga xamante ne si da nga ko war a moytu. Te man je pense que fii, en tant que journaliste, du patron de presse moo lay war a toog naa la lii nga ma war a waxal wala lii ngay wax ci kër gi. Parce que tamit buñ demee ba far war a am, maanaam bu ñu demee ba far war a am ci journaliste, chaque jour nga wax ko fi ñu war a far mooy que ni ci peuple bi. Parce que comme li Sidi Lamine doon wax mooy que ni benn patron la ñu am, muy le peuple sénégalais. Léegi nag patron bi nga xamante moom la ñu am mu nekk le peuple sénégalais, kon waruñoo def lenn lu nga xamante ni si day va à l'encontre ci li nga xamante ni si moo nekk sa peuple sénégalais. Te actuellement fi réew mi toll mooy que ni tey dañoo war a xool, nous les journalistes, dañu war a def mooy que ni dénoncer, xool li nga xamante ni si duy doxul, ñu dut ci baaraam ni lii nii lu nii nii doxul. Bu ci amee lu dox nag, ñu wax ko, ñu ni lii mu ngi dox.
Fexe ba buñ désinformé.
Waaw, fexe ba bu ñu désinformé. Li gën mooy que ni ku ci nekk na nga fexe ba bul désinformé, bul désinformé, bul juutal waxu jàmbur, waaye tamit bul def li nga xamante ni si moom moo nekk diffamation. Lépp lu ñuy wax nañ ko teg ci sur les faits, parce que man damaa gëm ni bés bu ñu limité ci objectivité, Yem ci li nga limité ci ay faits, man jàpp naa ne képp ku ci yem di nga yéex a am ay déboire ak nit ñi, di nga yéex a am ay contentieux ak nit ñi, di nga yéex a am ay déboire ak li nga xamante ni si moom moo nekk la justice. Mais fekkente ni si tey, Cheikh, nga gis fi benn média boo xamante ni si bu ñëpp xam la, média boobu toog ci di wax ni seetaan nga vidéo bi, seetaan naa ko, ñu bëri seetaan ko ci ñun, ñoom ci boo xam ñu wax ni Mimi Touré xuma lan groupe WhatsApp bi entre autres. Mais Cheikh, je me demande ci ban dëkk la ñu nekk. Est-ce que ñooñu déglu nan information bi? Léegi man li gën mooy que léegi vérification la ñu defatul. Vérification de l'information moom la benn journaliste defatul léegi. Jaratul kenn nga dégg ñu ni Live Sénégal Soxna Aji dafa détourné kees gi, nga dégg nit wax ko. Est-ce que kooku wax ko pour yàq? Xamul dara, mais nga ne mais Cheikh kër ga lay liggéey, Ablaye wala patron bi, xaaral ma essayer joindre patron bi ba xam lan la xam ci loolu noonu. Mais léegi comme loolu amatul, mënatul ñoo fexe ba bu dara xewee ci ab mouvance wala bu dara xewee ci ak kuréel, journaliste tay nañoo jël seen ab téléphone woote foofu ba xam ndax lan moo fa xew. Te damaa gëm ni fii journaliste bu fi woon ni bu fi bëgg a jot nit, xam nga yan moyen ngay jaar pour jot ko. Loolu lépp ñun ñëpp ñoo ci xam na ni mooy am na nag ñoo xam ne mën ngeen a woo fii ba doy dara jot, mais ban nga ci jaar ci ay schéma ba am ko nga xamante ni si man ko man ku ko jee ku la ci mën a am loo xam dem ci leeral. Soo tenté nag ba amoon mu leer na yow da ngaa amut, mais def nga li nga xamante ni si moom moo la comme ni ñu def tey. Biñ déggee information bi ñu paree, dañoo dem laajte ñi nga xamante ñoo bokk ci biir coalition Diomaye président ba xam ndax mbir mi nii la demee wala nii la demee, dafa am des centaines de millions yu ngeen mobiliser wala mobiliser wu leen ko, Mimi dafa tëj groupe bi wala tëju ko, dafa créer beneen groupe parallèle wala créé wu ko, wala lan moo xew, lu tax coow li bari. Ñu wax la lii ak lii moom moo xew, dañoo infiltré waaye benn coow amul. Je pense que bu ñu doon dem à la vérification ba pare doog ko diviser, du ñu am problème. Mais nag am na ci média yoo nga xam ni wala boog am na ci ñenn, je ne dirais pas de, mais am na ci ñenn ñoo nga xamante ni si information bi nu mu leen arrangé, parce que li ñu bëgg mooy que ni Diomaye président am ay xiroo ngaayoo, li ñu bëgg mooy que ni Pastef am ay xiroo ngaayoo, li ñu bëgg mooy que ni beneen parti am ay xiroo ngaayoo. Bu ko defee ñoom li ñu naan li ñu yàqamti mooy que ni parti bi am na problème rek, nañu teel a dem waxtaane ko ci suñu média pour am li nga xamante ni si moo nekk buzz. Ci lu ñu nekk, Cheikh, mooy que ni la course des vues actuellement, comme c'est le buzz qui paye, et li nga xamante ni si moom moo nekk la médiocrité actuellement dafa commencé jël place ci le paysage médiatique. Te li ñu ko fi indi leen lu dul ñi nga xamante ni si moom moo nekk des politiciens yi nga xamante ni si tey ñoo nekk sous le lanterneau politique sénégalais, te li leen gënal amuñu argument, amuñu lu ñu défendre, te li ñu mën a def mooy que justement pour wàcc débat bi ba nga xamante ni si dina dem ba ci suuf, raison pour laquelle ñuy dund li nga xamante ni moom moo nekk ay fake news entre autres. Te damaa gëm ni course des vues warut a jaral benn journaliste muy tàlle carrière wala muy wax loo nga xamante ni si méngoo wut ak dëgg. Lu mën a xew, il faut se limiter sur les faits et essayer d'être objectif pour mën a garder li nga xam ne moo nekk sa crédibilité.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Quart d'heure de vérité di ci janoox Soxna Adji Ndiaye, di journaliste ci kër gi. Dañu ñëw ci beneen actualité muy Khalifa Sall. Barki démb on avait.